Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet yi nga xamante ni ñoo baaxoo di topp Pape Niang Social, maa ngi leen di nuyu te di leen sant Yàlla bu baax, di leen yëgal ni maa ngi sant suñu borom bu baax. Wax dëgg Yàlla, di leen sant yéen ñi nga xamante ni bi ngeen yëgee li dal Pape Niang boobu ba léegi, yéen a ngi def ay taxawaay yu am solo ci sama jëmm ji ba dalal sama xel bu baax. Vidéo bi may def mënuma koo ñàkk a bañ a def, ndax su ma fekkoon ak sama sago kon may def na ma defoon. Le 31 janvier 2024 bii ci lañu ñàkk Alarba Keita. Tey jii di le 10 février 2024 ci la magu àllarba ji génn àdduna, muy Abdoulaye Keita. Tey ci suba la génn àdduna, ginnaaw li dal àllarba moo ko dal, waaye mu nekk tiis woo xam ni su ma mënoon a dem may def na ma defoon, jël Àllarba Keita ànd ceeg yéen yóbbu ko ca dëkk ba, waaye Yàlla dogalu ko. Li ñuy sàkku rek te Yàlla tax mooy comme nan ko sàkkoo woon ci Àllarba Keita. Fatou Khoule tey wéet na ci lool, ndax Pape Niang mënul dem, mënul sax dox. Wéet gi ma ci wéet moo tax, wéet gi ci Fatou Khoule wéet moo tax may sàkku ci yéen ñi seetaan vidéo bi te Yàlla tax, ni ngeen defoon ba Àllarba Keita dellu ca dëkk ba, maa ngi sàkku ci yéen ngeen defaat ko te jëmmi Yàlla rekk tax. Bu leen xeeb seen dërëm, bu leen yéem seen dara, te Yàlla tax, ngir ñu delloo néewub Abdoulaye Keita foofee ca dëkk ba di Kaaba, te Yàlla rekk tax. Jàppale leen Fatou Khoule, jàppale leen Fatou Khoule. Pape Niang mooy ndëgër laayam, te gis ngeen Pape Niang li ko dal. Ma nangu ndogalu Yàlla bu baax, ma bàyyi leen ngeen seetaan ki nga xamante ni moom moo di Abdoulaye Keita génn na àdduna tey jii ci suba. Wax dëgg Yàlla, tey moom Kaaba foo sànni mbattu mu tak, te ku mën a jàppale yaayi àllarba te Yàlla tax na ko def, ku mën a jàppale jabaru Abdoulaye Keita na ko def. Waaye daal li ñuy sàkku fi mu toll ni, ana kan mooy njëkk a jaayante càngaay gi nga xam ne mooy tegu ci kawam, kan mooy jaayante li nga xamante ni mooy location oto bi ngir ñu yóbbu Abdoulaye Keita fële ca Kaaba, te Yàlla rekk tax. Bu leen xeeb seen dërëm, bu leen yem seen dara. Laay war a suuli na ci ñëpp jàpp. Ku ci bëgg a def sa ñaq rek te Yàlla tax, numéro baa ngi noonu di 78 147 32 45, 78 147 32 147 32. Xam maa ngi leen di bindal numéro bi daal, sama bopp bi daa xaw jaxasoo, waaye jàppale leen Fatou Khoule te Yàlla rek a tax. Jërë ngeen jëf.
Yàlla.
La ilaha illallah.
Yaay massa, li la dal metti na yaay. Yaay massa. Yaay massa. Massa. Yaay, li la dal ku mu dal dina xam ne li la dal metti na yaay massa. Ku amul lu mu lekk fan lay jëlee lu mu fajoo? Ku daan toog ay fan tiim ak njabootam duñu am lu ñu lekk, tey feebar bii di cancer dal ci seen kaw, ana fan lañ jëm?